Tam proposition de loi bi jëm tamit ci dàq wote yi ba 15 décembre, te nag waa PDS daal di yoon koy dugal. Loolu yëpp nag PD ñii di waa Conseil constitutionnel daal di nañ koy neenal. Ci mbir moom sax la ñuy tàmbalee ak borom xam-xam di professeur Abdoulaye Dièye. Professeur Abdoulaye Dièye di constitutionnaliste. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Fi ñuy tàmbalee mooy gannaaw bi nga xam te ne Conseil constitutionnel jël na dogal bi, wax nag ci lu jëm ci wàllum wote yi, ne ñi nga xam te ne ñoo ko seq ñu toog waxtaan dans les meilleurs délais, ñu daal di fixer date. Ñu bëri gis ne Conseil constitutionnel demul ba cappandaw gi, ndaxte ñoom seen bopp am nañu sañ-sañu daal di fixer beneen date. Est-ce que noonu la demee? Conseil constitutionnel am na sañ-sañu fixer date d'élection?
Waaw, mais xam nga, il faut que ñu jéem a xam pourquoi Conseil constitutionnel doxale ni mu doxale nii. Du ñu naan conseil am na possibilité fixer beneen date, mais il faut nga gis ni xam ni ci beneen contexte la. Fi ñu wax ni conseil mën na fixer beneen date mooy yi ñu prévoir à l'article 34 de la Constitution, maanaam mu am ay perturbation ci processus électoral bi, par exemple kenn wàññeeku, wala président ci boppam dem ba bàyyi, wala kenn dem ba su yàgg ni moom bokkatul. Yooyu la ñuy wax ni président Conseil constitutionnel dafay constater la vacance ba pare fixer beneen. Mais foofu rek la, foofu rek lañ ko wax. Est-ce que moo nañ par extension indi ko également si ak comme li ñu xew la nii? Loolu interprétation lay doon. Donc conseil moom moo xam pourquoi mu ni simplement xëy na daf bëgg ubbi ay discussion, xëy na daf bëgg bañ forcer également la main aux autorités. Mais en tout cas, si di am importance mooy ku ko lire da ngay xam ni ak lu mu ubbi ubbi ubbi, war nañ def lépp avant le 2 avril.
Kon fi mu toll nii, sañ-sañ bi dafa mel ni da ko delloo njiitu réew mi nga xam te ne moo jëloon décret bi ñu neenal ko ba léegi nii. Kon njiitu réew mi mooy xëy na gannaaw waxtaan yi mu wax, njiitu réew mi mooy ñëw fixé waat beneen date.
Waaw, mën nañ jàpp loolu, même si waxul président de la République, daf ne les autorités compétentes. Mën nañ jàpp loolu daal, maanaam daf ko mbubb yëpp wax ni daal nañu fexe ba ngeen am beneen date, parce que moom si boppam xam na ni, wax na ni date bi ñu jàpp mënatul nekk, ndax perturbation yi fi jot am. Moom si boppam moo ko constaté, bien que même ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon demander pour mu annuler élection, les requérants yi waxoon nañ ko ni que même du fekkee di ñuy def ay ajustement, nañ ko def, parce que xam nañ ni déjà campagne bi am na ay jours yu bari yoo xam ne lekku na si. Et donc il faudra forcément ñu déggoo.
Mais dans les meilleurs délais, professeur, dans les meilleurs délais, ban app la? Xam nga loolu tamit c'est un peu vague. Est-ce que am na app wala saa suñ ko defee baax na? Dans les meilleurs délais mën na nekk 3 weer, mën 6 weer, c'est un peu vague quand même.
Xam nga dans les meilleurs délais, c'est vrai que wuute nag ñu ni 2 mars wala ñu ni 3 mars. Mais dans les meilleurs délais aussi, mënoo toog ren. Dans les meilleurs délais mooy damay toog ba X time, c'est pas possible. Donc dans les meilleurs délais surtout.
Si, surtout que président mandat am 2 avril.
Voilà.
War a jeex.
Loolu il faut tenir compte de ça, parce que loolu mooy li tax mu ni loi bi baaxul. Donc il faudra obligatoirement ñu tenir compte de ça, parce que suñu toogee ba au-delà du 2 avril, ça veut dire que le président de la République bi nga xam ne ñu fi nekk amatul légitimité boobu bi ñu war wax. Donc moo tax dans les meilleurs délais, man sama compréhension mooy nañ ko def lu mu gën a gaawee.
Mais mënoon nañ ko bind, par exemple ñu bind ne comme quoi gars yi waxtaan, waaye avant le 2 avril ñu daal di juboo ci date bees.
D'accord naa ak yow, mais bon, voilà, il faut nga ñoom ñoo wax la pourquoi ñu bind ko nii. Xëy na, comme ne ma wax, par courtoisie, xëy na di ñu bañ également mel na kuy def injonction président de la République. Xëy na, xëy na, xëy na. En tout cas, li am importance mooy président de la République du fekkee moom war na xam ni li ñuy war def duñ ko war def, parce que moom le 2 avril, conseil si boppam dafa ni que li tax ma annuler loi bi ma jox mooy parce que yow mii fii nga yem. Mënuloo continuer. Su ma la yokkale ak ni ñu ko tuddee woon naan ay dérogation ak lu mu mënti doon, soo passé 2 avril, maanaam yaa ngi yokk sa mandat. Or constitution dafa wax ne yow mi mandat 5 ans la, te kenn mënul changer loolu.
Léegi waxtaan la woote avec les autorités compétentes. Waxtaan yooyu, ndax mën na si ne cee jàpp ne mën nañoo demaat ñu daal di tàmbaliwaat mbir yi à zéro, reprendre carrément processus bi, wala processus bi moom c'est fini, ñi nga xam te ne ñoom leen retenir comme candidat, mbir moom mooy woy, mooy continuer?
Waaw, parce que soo xam nga soo liiree la décision, da ngay gis ni amul fenn foo xam ne mën nga yaakaar ni duñu war a commencer processus bi yëpp. Déedéet, encore une fois, parce que su do loolu su amee, ça veut dire que moom si boppam dafa remettre en cause li mu décidé woon. N'oublions pas que conseil moom moo wax ni 20 yi ñoo war dem candidat, te conseil lu mu wax kenn du ko dellu, kenn du si dellu gannaaw. Mais c'est très important ñu xam ni conseil, loolu constitution moo ko may. Conseil Constitutionnel su waxee dara, kenn waru si dellu si, du président de la République, du juridiction, du kenn. Noonu lañ ko bindee à l'article 92 de la Constitution. Donc il faut qu'on se conforme à ça. Donc sur cette base là mënuñu yaakaar ne war nañu dellu si waat wala changer mbir yi, commencer waat à zéro. Non, loolu su doon loolu moo nekk dans les brefs délais. Donc il faut aussi lire entre les lignes.
Kon lu ñu mën a waxtaan ci dialogue ak yooyu noonu yëpp de, comme ni ñu ko waxee rek, article 92, les décisions du Conseil constitutionnel ne sont susceptibles d'aucune voie de recours. Loolu mooy wéy ba faw.
Mooy loolu, mooy wéy ba faw. Man pour man, dialogue bi ñuy wax noonu, pour man laa wax, man mi nga mën a nekk simplement que mu waxtaan ak les 20 yi, ñu xool beneen date boo xam ne bu lay maintenir, nga xam ne kenn du ni duñ ñu forcer wala lee wala lee. Parce que ñoom ñoo war compétir. Man, compréhension boobu laa am, j'espère que c'est la bonne compréhension.
Ah mais professeur, ci wàllu 20 yooyu, am na koo xamante ne Rose Wardini en l'occurrence, moom dafa am problème ak yoon, ndaxte dañu gis ne dafa am double nationalité gannaaw bi Conseil constitutionnel délibéré, génne liste définitive ba pare. Loolu moom tey jii nas ko saafara, lan moo ciy pexe ci mbir moomu bu ni mel? Mbir Rose Wardini.
Il y a eu beaucoup de débats par rapport même ak Karim Wade, parce que bi ñu jëkkee jox mbir yi Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel wax ci dara. Mais il faut ñu xam ni loi bi moo bindoo noonu. Encore une fois, te da nga koy comprendre, bu fekkoon bi ñu ni Conseil constitutionnel da ngay xool 20 yëpp, nga xool ndax ku si nekk benn nationalité nga am, du sotti. Loolu du sotti, c'est pas possible. Day jëlee benn candidat, da nga war interroger ak dëkk yi si àdduna bi yëpp, xool ndax amuñu nationalité boo xam. Loolu du sotti. Loolu tax ñu defee que nii, ñu ni soo ñëwee dañu mel na comme si du gëm nañ li nga wax, mais su kenn ñëwee ni kii kat li mu wax du noonu, indi ay firnde, foofu lay Conseil constitutionnel di vérifier. Donc y a rien à signaler par rapport ak madame Rose Wardini, parce que kenn deful woon recours. Ku defoon recours mu xool, mais bëgg toog ni wala kii kat am na double nationalité, donc war woon bokk. Non, c'est pas comme ça. La preuve, Karim Wade bi mu jëkkee déposé, kenn waxul ni am na wala amul. Il a fallu benn recours bu Thierno Alassane Sall, candidat, comme le prévoit la loi électorale. Loolu tax Conseil constitutionnel xool, bi mu xoolee wax ne effectivement kii, donc kii wax naan kii amul, dafa war indi firnde léegi. Mais même cas boobu, il est prévu dans ci constitution bi, mais am na candidat mën na retiré wu, mën na retiré wu. Donc su retiré wu, donc le processus continue. Loolu sax mënul te mënul tax ñu arrêté ko. Loolu laa doon wax léegi, mën la soo xoolee, y a beaucoup de cas de figure, mais amul benn boo xam ne duñ naan donc élection yi arrêté nañ ko wala non. Yi gën compliqué mooy diggante premier tour ak deuxième tour, nga xam deux moo si des, kenn ki démissionné wala Yàlla moom que wala mu empêché définitivement. Même foofu da ngay gis ni kenn waxul ni yoo annulé élection yi. Non, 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 non. Même foofu sax di naan léegi peut Conseil constitutionnel, yow da ngay wax ki topp ci deuxième bi mu yéeg ba pare, moom mu fixer de nouvelle date. Donc foofu laa wax ni foofu rek le Conseil constitutionnel am la possibilité de fixer une nouvelle date, mais loolu wuute na ak quand même cas bi nekk nii.
Jërëjëf professeur Abdoulaye Dieye, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax ci leeral yooyu. Mu nekkoon professeur Abdoulaye Dieye di constitutionnaliste, ñu koy gërëm bu baax ci ànd beeg RFM. Wéy ci édition spéciale bi, ànd ak monsieur le ministre Samba Sy, ministre Samba Sy, ministre travail, relation avec les institutions, nekk tam secrétaire général bu parti bi di PIT. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Mu ngi lay fay, El Hadj Diouf.
Yow, yéen waa PIT, ban gis-gis ngeen am ci dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko démb, daal di gàntal décret bi président jëloon ngir neenal convocation corps électoral bi, dàq wote yi? Na ngeen ko gisee?
Gannaaw bi ma nuyoo mbokk yi ñuy déglu, damay firndeel ne bu subaa incha Allah ak gannaaw suba, mooy samedi ak dimanche, bureau politique u Parti de l'Indépendance et du Travail ak comité central am dinañu daje pour càmbar situation réew mi, gëstu ci, génne ci maanaam benn résolution. Waaye li mu jàmp moo tax may tontu. Démb, ni ko suñu mbokk waa réew mi yëpp defee, déglu naa décision Conseil constitutionnel. Décision Conseil constitutionnel, comme décision la tudd te Conseil constitutionnel la, boo ko déggee, yow ngay citoyen sénégalais, xam li la war, da nga naan jàpp nga ko, maanaam jël nga ko, jël nga ci acte, jàng nga ko, dégg na li mu wax. Ma bëggoon nag rogante ci loolu benn baat, mooy ne bu ñu bëggee réew mi ñu am dundin boo xam ne dina xaw a dalandi, dañuy xamel ku nekk cëram, ñu nangul ko ko. Munoo ne yow dañ lay atte te yaay atte, munoo ne buñ la atte te atte bi jimul ci yoon wi nga xam ne moom nga ko bëggoon, nga naan justice amul, yoon amul. Maanaam démb bari na ay mbokk yoo xam ne dégg nañu Li Conseil constitutionnel wax. Nee nañu sax am na ñoo xam ne nee nañu ne maanaam Sénégal mu ngi commencé maanaam d'accordaat, maanaam réconcilier wu, jubóowaat ak justice am. Loolu nag day reetaan. Loolu tax mooy ne yow justice daal balaa moo nekk justice na wax li nga xam ne yow moo dal sa xel, moo la neex. Loolu nag mënul nekk. Munoo nekk ne nit nga bokk ak ñeneen nga naan acte bu nekk boo xam ne jëm na benn boor boo xam ne du sa bos, maanaam doo ci d'accord.
Bu la arrangé baax na, bu la arrangé wul nga ŋàññ ne jaarul yoon. Dañoo far.
Loolu moo am te loolu nag day indi pëccoxoo.
Ah, yow en tant que ku bokk ci gauche, gis nañ ne boobu ba léegi àdduwoo ci, alors que yow gauche nga bokk, waaye itam waa CDC, waa CDS bi ngeen bokk, Fédération pour la démocratie et le socialisme, waxoon ngeen ne àndu nañ ci ñu dàq woote yi. Président Macky Sall jël décret bi dàq woote yi. Boobu ba léegi dégg leen ci yéen, est-ce que àndoon ngeen ci dogal boobu jëm ci dàq woote yi am? Waaw am déet?
Ñun waa PIT génne nañu benn xët depuis le 1er février. Xët boobu li mu wax rek mooy li ma la wax nii, mooy réew mi bu ñu
Mais boobu c'était avant président di wax.
Waaw, avant président, le 1er février ñu génne benn xët. Ñu tollanti ko le 2 avec CDS. Le président jël dogal bi mu jël dogal mooy rapporté moom décret bi mu jëloon di convoqué collège électoral, mu jël ko le 3. Bi loolu amee tam, wax dëgg Yàlla, am nay waxtaan ak jëndale ko yoo xam ne du ma ko fësal fii. Moom wax nañu fi mu ko lal, xaw na xibaar na ko, li mu ci wax ñëpp dégg ko. Loo xam ne mënees naa ko wax mooy gis na ne lii ak ni mu tàmbalee, bu ko bàyyee mu wéy, li mu nar a jur si réew mi lu baax. Boo jiite nag dafa am lu la war. Mu ne mu teg ko foofu, mu ne ci loolu moo tax moom mu jàpp ne war nañ xool seggante bu baax a baax. Yooyu ñor mooy maanaam stabilité réew mi, mooy paix civile, mooy Sénégalais yi am jàmm. Di naqarlu, di rëccu li nga xam ne am na fii ci 2 fan yi. Gis nga ay bakkan yoo xam ne rot na. Est-ce que dañu war a fexe créer ay conditions yoo xam ne ay doomu réew mi, ay ndaw surtout, di daanu di dee? Est-ce que loolu moo ñu war? Foo mënta fete loolu waruñu ba xam ne nag.
Monsieur le ministre, yow lañu dénk relation avec les institutions. Président ci discours am wax na ne grave crise institutionnelle. Est-ce que loolu gisoon nga ko, maanaam Sénégal dafa amoon crise institutionnelle bu ñuy dund? Est-ce que loolu am na?
Dégg nga li maanaam Assemblée nationale wax, yéeg nga tam taxawaayu Conseil constitutionnel. Yéeg nga tam maanaam non seulement li tuuma yi nga xam ne jóge na ci biir Assemblée nationale, waaye itam ci biir waa Conseil constitutionnel di yéeg ne defe naa ne ay plainte yi nga xam ne tudd nañ ko mu jëm ci ñenn ñi wax yenn wax yi, te loolu même bu ñu waxulee diw ak diw la, nee nañu ñu nekk ci bërëbu ndeyu penc la, maanaam ci Assemblée nationale. Est-ce que loolu lu bees la mbala lu beesul? Est-ce que loolu war nañ ci bàyyi xel? Ah, defe naa ne ku nekk si ñun war nga ci gëstu bu baax a baax.
Mais est-ce que loolu crise institutionnelle grave la ba jar dàqi wote?
Ah, dàqi woote, en tout cas defe naa ne li mu président daal ci li mu ko teg mooy day jéem a gàttandu responsabilité, mooy mu jéem a fàggu balaa moo war a faj bala jéem. Loolu la moo doon en tout cas sabab bi ci lim ñu wax ak leneen loo xam ne xejul ci waxu rajo. Defe naa ne loolu la ñuy wax. Léegi nag nga ne ma est-ce que mot na, est-ce que doy na, est-ce que c'est grave ou pas grave? Defe naa ne loolu interprétation individuelle la, mais responsabilité collective bi ñu am, muy yow mi nga xam ne taskatu xabaar nga, muy man mi nga xam ne acteur politique la, muy keneen koo xam ne dafa yor beneen responsabilité, moo ñu fexe ba réew mi dal, ñu fexe ba élection yi ñu jaar yoon, ñu fexe ba page bi itam ñu mën ko tourner, ñu ko doon tourner, continuer di liggéey, continuer di jëmal Sénégal kanam.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñi koy sant ci kay gërëm. Mu nekkoon monsieur le ministre Samba Sy, ministre travail et des relations avec les institutions, nekk itam njiitu parti bi di PIT. Wéy ci édition spéciale bi, ànd léegi ak Elimane Kane. Elimane Kane bokk ci kuréel gi Aar Sunu Élection. Monsieur Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ay la fay Ndiogu.
Boobu ba léegi yéen a ngi taxaw temb di xeex ngir wane seen ñàkk ànd ci li ñu dàq wote yi. Démb Conseil constitutionnel daal nay gàntal décret bi président jëloon. Léegi yéen waa Aar Suñu Élection, ban taxawaay ngeen di taxaw léegi? Ndax loolu dal na seen xel, dal na ci ni mbir yi doxee, maanaam ni ñu gàntal décret président bi?
Waaw, suñu xel dal na ci décision Conseil constitutionnel, parce que leen la loo xam ne ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax a baax. Te boobu ba léegi ñu ngi tamit def ay yitte pour di préparer loolu mu leer ci anam askan wi que Conseil constitutionnel mënul def leneen lu dul loolu. Loolu bu ko conseil firndeelee tey mu sotti, loolu dañ ci am mbégte lool lool lool. Waaye nag conseil décision bi nu mu génnee ak nu mu ko tegee taxul ñu génn ci guuta gi. Ba léegi guuta gaa ngi fi.
Ndax lan ba léegi guuta gaa ngi fi?
Waaw, parce que ba léegi xamaguñu élection yi kañ lay am. Te élection yi dañ ko war a organiser léegi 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 ci date bu leer. Te loolu dañ ko war a def avant app bi nga xam ne moom lañ jox président pour mu génne.
Pour mu jeexal mandat bi muy 2 avril, mu daal di sotti. Loolu nag dafa laaj ay décision yeneen yu ñu war a jël rapidement, yoo xam ne ni moom moo war a tax ñu xam date bi nga xam ne ni Sénégalais yi kañ la ñuy voté. Parce que li ñu taxoon jóg rek mooy li nga xam ne ni askan wi moo ko moom, muy dem voté ji, kenn waru ko laal, salfaañe ko. Te loolu la président def, muy tooñ bu mag a mag boo xam ne def na ko askan wi. Waaye tey nag nañu xool naka lañ koy rectifier.
Léegi yéen waa Aar Sunu Élection, yéen a ngi doon waajal sax plan d'action ba sax am na benn ndaje bu ngeen woote woon suba. Léegi ak situation bu bees bi, dogal bi Conseil constitutionnel jël, manifestation boobu yéen a ngi ci ba léegi am déet?
Waaw, fas yéene suba 11h incha Allah ñu daje ci rond point donc Foire Cyprès, dox ba rond point Liberté 6. Donc loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ d'accord woon ak préfet bu ñu demee seeti ko ginnaaw bi mu inter aye woon après marche bu njëkk bi. Donc suba incha Allah ci samedi bi, Aar Suñu Élection dafay maintenir marche boobu. Ñu laaj Sénégalais yi ñu ñëw fekke ko pour daal di célébrer suñu démocratie, parce que Conseil constitutionnel wax nañu ne ñun dañoo ñoo am dëgg. Taxawaay boobu nañ ko wane, sargal leen ñoom tamit ci seen li def, wane tamit ne Sénégal dëkku démocratie la. Te ba léegi ñii décision bi ñu jël may nañu yaakaar ne suñuy institution mën nañu taxaw aar réew mi. Jafe-jafe bu amee, ñu dañu am ay moyens yoo xam ne war nañ ci mën a génn, comme ni ko Conseil constitutionnel wane dem.
Jërëjëf Elimane Kane, ñi koy sant di koy gërëm. Elimane Kane bokk ci kuréel gi di Aar Sunu Élection. Kon ñoom seen manifestation bi di dañ koy amal suba ci suba gi, suba ci samedi ji. Kon nee na ñu ngi koy maintenir ba léegi. Ñeneen ñoo xam te ni dañoo maintenir seen manifestation di kuréel gi di F24, doxum ñaxtu gi ñu nam amal tey ji ci ngoon te Parcelles Assainies. Ñoom nag nee nañ lu tax ñu koy maintenir moo di ne dafa aju ci campagne électorale la ñu nekk, te candidat yi nag am nañ droit am na ay yëngu-yëngu. Dañ ciy déglu njiitu F24 nu mooy ba Mamadou Mbodj ci jokkoom ak Tom Choran. Mamadou Mbodj la ñuy déglu mu jëm ci F24 seen manifestation bi, kàddu yi mu ci yëg ci jagleel ko Tom Choran.
Li ñu jàppoon pour def ko tey muy procession bi nga xam ne bëggoon nañ ko def, jàpp nañ ko pour wane ne askan wi nanguwul li nga xam ne moom la président teg ak assemblée, nanguwuñu ñu leen noot. Donc loolu moo tax ñu maintenir ko, parce que li ñu jàppoon mooy campagne électorale yi nekk, te campagne électorale bi candidat yi am nañu droit def seen campagne. Donc d'autant plus que ñun ay weer a ngi nii daanaka lu ñu laaj ba ñu xañ ñu ko. Donc te am nañu droit nag, wax dëgg Yàlla, def li nga xam ne mooy ñaxtu, ñaxtu ci jàmm, ñaxtu boo xam ne bañ nañ ko sax benn BRT bi nañ ko sori, bañ nañ ko benn bu am benn violence bu ñu yàqal kenn, ni bien public ni bien privé. Donc lépp jël nañ ay dispositions, waaye nag mënuñu toog ci réew boo xam ne nag ñoom lu leen neex ñu def ci, te ñun amuñu benn sañ-sañ manifester sax pacifiquement, mënuñ ko am. Loolu aussi mënul nekk ci réew mi. Donc loolu moo tax ñu maintenir ko, parce que jël nañ disposition yëpp pour que mun a am.
Mu nekkoon Mamadou Mbodj F24. Kon seen marche bi tey ci ngoon lay doon ca Parcelles Assainies. Ci loolu sax préfet bu Dakar bi RFM jokkoo ak moom, li mu xamle moo di ne jotul benn déclaration ngir manifestation tey jii foofa ca Parcelles Assainies. Wéy ci édition spéciale bi, ñu ngi ci téléphone bi ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yow bokk nga ci 20 candidat yi nga xam te ne ñoo war a bokk ci jogante gi. Conseil constitutionnel démb gàntal li président dàq wote yi, waaye nee nañ ñi ko seq ñu daal di toog waxtaan ngir daal meilleur délai ñu daal di fixer date bu bees. Yow noo ko gisee ak date boobu, lan mooy date bi gën tey jii, meilleure date pour fixer élection yi?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, bi ñu jàngatee décision bi nga xam ne bii Conseil constitutionnel wax na ko, ci lim ci tënk rek mooy niilal na décret bi président jëloon pour abroger décret wu bi convoqué woon le collège électoral. Niilal na également loi bi nga xam ne bii moo génne woon assemblée, toxal date bi au 15 décembre ba pare yokk mandat président. Donc ñaar yooyu niilal na leen. Waaye tamit bu ñu jàngaatee li nga xam ne lii moom la wax ci biir, mooy aussi jàpp na ne ci considérant yooyu ñuy wax que ne élection bi dana daanaka dana jafe ñu organiser ko ci le 25 février, ndax li mu sës tey, ndax perte nañ ay bés ci li waroon nekk campagne bi. Donc loolu mooy li nga xam ne lii moom lañ jàngatee décision bi. Kon li mu wax mooy autorité compétente yi nañ jàppaat beneen bés Ci pour ñu tëgg élection bi, comme ñëpp delluwaat ci liggéey.
Beneen bés boobu, pour yow, ban mooy bés bu gën? Ci ban app dañ ko war a mën a def? Parce que xam nañ ne président, en principe, mandat am le 2 avril lay jeex. Ban app moo gën pour yow?
Waaw, am nañ ci xalaat, waaye li doon gën daal mooy gannaaw moom, gannaaw xam nga fii moom wàllu élection la, li Conseil constitutionnel def cee am baat bu am solo, te gannaaw moom jëlul décision ne bés sàngam dem leen élection. Li ñu jàpp ne mooy gën mooy ñu waxtaan. Waxtaan bi nag, ñun ñu ko xam ne séq nañ ko, war nañ ci mën a wax, xool date boo xam ne bii dinañ ci mën a dem élection comme niñ ko ci condition yi naan demee élection, ñëpp mën ci am satisfaction. Te loolu dara gënu ci lu may ñun ñu ko séq ñu waxtaan ci.
Kon daal ànd nga ci dialogue bi, dem toog waxtaan ngir xool ban mooy délai, date bi gën pour élection bi.
Date bi gën pour élection, yaakaar naa ne le meilleur moyen daal mooy ñun ñu ngi xam ne seq nañ ko, muy ñun candidat yi ak ñeneen secteur, parce que lu candidat yi rek ñoo seq élection. Am na ci ñeneen ñoo xam ne aussi ñi ngi ci woon di xaas lii ñuy kaas. War nañ mën a toog waxtaan, ñu jàpp ne élection bi nañ ko def bés sàngam premier tour, bu deuxième tour nara am ñu def ko bés sàngam. Loolu yaakaar naa ne date la bu ñëpp di war a mën a.
Mais ak xew-xew yi ñuy dëgmal déjà, koor gi léegi mu dugg seeg yooyu noonu, est-ce que yooyu tamit Li ñuy def ak moom?
Waaw. Ay contrainte la, nañ ci waxtaan rek. Liñ ci wax, parce que yooyu yëpp ñun ñëpp koy dundandoo. Amu fi contrainte boo xam ne Masamba rek moo koy dund, ma dem a bàyyi. Donc yooyu yëpp dañu nekk ci société bu am ay contrainte. Donc voilà un peu. C'est vrai que aussi la loi bañ koy def, peut-être waxuñu affaire koor ak korité. Ah, la loi bi dañuy wax nangami fan avant mandat bi jeex lii la ñu war a def. Boobu waxuñ ne bu fekkente ne koor korité ñëw na dañ ci kii, waaye nag on a des contraintes qui sont là, qui sont des contraintes objectives. Nañ ko xool, apprécier ko en toute sérénité.
Jërëjëf, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm. Mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye, ci bokk ci candidat yi nga xam te ne dañuy bokk ci wote yi. Moom nag lañ doon àndal noonu la dañuy wéy. Kan ba léegi am keneen ku ñuy àndal ci waxtaan wi? War nañu am Samba Ndiaye wala keneen. Laata loolu dañuy wax nag ci dogal bi nga xam te ne Conseil constitutionnel joxe na ko démb, gàntal décret bi président jëloon. Léegi lan mooy njeexital lii ak lan la mën a jur? Leeral yi ci gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Boo xoolee bu baax, Conseil constitutionnel dafa décisir Cour suprême ci recours boo xamante ni en annulation décret bu président Macky Sall jël, abrogé kon convocation corps électoral ci élection 25 février. Boo gisee nag conseil bi def li nu mel, dafa fekk moom moo compétent en matière électorale, ci wàllu processus électoral. Naam, décret bi ci Cour suprême lañ koy attaqué, waaye nag en matière électorale juge constitutionnel bi moo compétent. Moo tax kon mu jël ko ci juge Cour suprême mu atte ko. Ci loolu nag le Conseil constitutionnel def ñaari yëf: non seulement mu jël décret bi niinal ko, naka noonu itam jël loi boo xamante ni dañ ko defar ci Assemblée nationale ci wàllu woowule, mu niinal ko itam. Mu nekk nag gulet li ñuy am ci wàllu woowule, ndaxte ci lu bëri juge constitutionnel bi day déclaré wu incompétent bu fekkee ni dafa war a contrôler constitutionnalité loi. Waaye nag bu ñu fàtte 2016, Conseil constitutionnel defoon na après li ñu mel, ndaxte bi président Macky Sall buggee réduire mandaam, jëlee ko 7 at, delloo ko 5 at, moom bi mu koy répondre def ko ne mandat bi moomoo ko, kon munoo ko wàññi.
Nekkoon Mouhamed Ali mu baax ci leeral yi ak recours yeeg Cour suprême ban taxawaay la mën a taxaw gannaaw bi nga xam te ne Conseil constitutionnel joxe na dogalam ci mbir mi. Ànd ak keneen di beneen candidat, di Déthié Fall, njiitu PRP, bokk ci 20 candidat yi. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Léegi démb dégg nga ko, déggandoo dogal bi nga xam te ne Conseil constitutionnel joxe na ko ci mbirum décret bi président jëloon ngir dàq wote yi. Ñoom ne daal di neenal décret boobu. Naka noonu tam proposition de loi bi jëmoon ci dàq élection yi 15 décembre. D'abord, yow, ban jàngat ngay def ci dogal boobu de?
Jërëjëf, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp, di rafetlu dogal bi, ndaxte lépp luy taaral sunu démocratie, rafetal sunu image, tegu ci dëgg, képp kuy nitu dëgg mënoo def lu dul rafetlu ko. Moo tax ñuy rafetlu dogal bi, ndaxte li ci ëpp solo mooy day wane ni président de la République, ak kàttan bu la Yàlla mën a jox, doo mos a fàtte ni ay texte ñoo tax nga am kàttan boobu. Et texte boobu dafa am yu bare yu mu wax jëm ci élection présidentielle, wax mandat bi ñaata la, wax kañ nga war organiser élection.
Jëm également ci organiser élection, nan lay demee ba ñu tànn ay candidat, te bu ñu tànnee candidat, lan mooy sa wareef en tant que président. Donc yooyu yëpp la tey décision bi delloowaat ci place am, ku nekk xam lan mooy sa place. Te guléet la nga gis ñett pouvoir yi nga xam ni moo am ci réew, di pouvoir législatif, di pouvoir exécutif ak di pouvoir judiciaire. Ñett pouvoir yooyu en l'espace d'une semaine nekkandoo ñoom ñett ñëpp en opposition di jongante. Jongante ñoo ngi ko doon xaar ci politique yi, mais xaar ñu ko woon ci ñett pouvoir yi nga xam ni ñoom ñoo war réguler institution yi, réguler ni politique yi di doxee.
Pourtant nag noonu la waroon mën a demee, parce que séparation des pouvoirs, c'est clair et net, c'est établi dans la constitution. Xëy na taxawaay ba ñu waroon a taxaw la ñu taxawul, moo tax tey mbir mu nekk lu yéem nit ñi.
Waaw, c'est que jéego bi président Macky Sall warul woon def la def. Jéego boobu moo indi tey opposition entre ñetti pouvoir yooyu di guléet, ndaxte opposition yooyu mosuñu ko gis. Mais dafa fekk ni président Macky Sall dafa dugal boppam ci la nga xam ni yoon mayu ko ca, yoon jox ko ko, mooy tey jii nii datu élection, mandat. Te décision bi boo ko jàngatee mathématiquement aussi da lay dugal ci beneen difficulté, ndaxte boo tàmbalee wàññi tey ci li dese président Macky Sall fi léegi muy dem le 2 avril, daanaka day doon 6 semaine ak genn wàll. Te élection présidentielle, boo jëlee bis bi campagne bi di tàmbali ba bis ba nga xam ni moom la ñuy proclamer définitivement résultat élection yi ci deuxième tour, loolu day soxla 7 semaine. Nga gis ni même tey bu fekkoon sax décret génn na tey ni élection yi dañ ko war amal, deuxième tour war am, maanaam élection yi pour mu jeex, 7 semaines yooyu muy jël avant muy jeex.
Dina passé 2 avril.
Mandat wu président jeex. Donc jour bu yooyu nga xam ni mandat wu jeex na te élection bi jeexagul, déjà yóbbu na la ci benn vide bu extraordinaire. Kan mooy doon président bi ak ci yan condition lay doonee président bi ak nan lañ koy organiser pour mu mën a def élection yi, continuer élection yi ba
Léegi meilleur délai, si sa gis-gis, meilleur délai mooy kañ, ban app pour yow?
Waaw, xam nga boo defee un rapprochement entre considérant 20 bi ak considérant 14 bi, da ngay jàpp ni bii da ko wax ni dëgg la, mënoo organiser élection le 25, wante organiser ko meilleur délai. Considérant 14 mu fàttali ka ni ci mbirum mandat laajoon nga ma ca, mais la ma ca waxoon moo nekk ba tey, mandat bi kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko wàññi. Kon le 2 avril, daanaka boo interprété li ñuy wax, mooy da nga war a dem. Kon meilleur délai moom mënul weesu le 2 avril. Maintenant beneen inconvénient bi ci am rek mooy lii ma la wax nii. Mooy boo defee calcul yi, da ngay gis ni
Premier tour, deuxième tour.
Premier tour, deuxième tour bu demee, maanaam 7 semaines yooyu boo ko jëlee day jéggi 6 semaines et demi yi nga xam ni moo fi dese le président. Et par conséquent jour yooyu nga xam ni da koy romb, kan mooy continuer organiser élection yi ak ban statut lay am ak nan lay transition boobu.
Mais ton question yooyu yëpp, laaj yooyu yëpp ak jafe-jafe yooyu yëpp, est-ce que yow noppi nga ngir dem mu waxtaan? Parce que conseil constitutionnel nee na ñi ko seq ñu dem waxtaan ak kilifa yi, ñu xool ni ñu koy doxalee. Est-ce que noppi nga ngir waxtaan woowu, dialogue boobu?
Xam nga, xam ngeen ni may fonctionner. Toujours bu décision jotee, en toute responsabilité dinaa ko jël rendre ko public. Tey maa ngi séq ak 20 candidat nga xam ni ñoo ngi waxtaan ci suñu benn groupe, séq ak aussi ay candidats yu nekk Yewwi Askan Wi, ñoo ngi waxtaan. Li mënti am, même bu fekkee ni man li nekk sama bopp leer na naññ, amul benn sikki sàkk sama bopp ak ñi nga xam ni ñoom laa bokkal coalition Déthié Fall 2024.
Malgré ça, bu doon yow rek, bu doon yow rek, di nga dem wala doo dem?
Damay bàyyi ba waxtu wax ci jotee, dinaa def une sortie publique pour wax ci, incha Allah.
Jërëjëf Déthié Fall, ñu koy sant di koy gërëm. Déthié Fall, njiitu PRP, bokk ci candidat yi ci élection présidentielle bi. Woy ak keneen di Abdou Wahab Niang. Abdou Wahab Niang bokk ci ARC, mouvement ARC mu Anta Babacar Ngom. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, El Hadj Doudou.
Yéen, seen xalaat ci coow li nga xamante ne am na gannaaw bi nga xamante ne Conseil constitutionnel génne na ndogalam, dàq nag décret bi président jëloon di reporter wote yi.
Waaw, comme ni nga ko waxee ci say kàddu, démb ñun ñëpp gis nañ ñu àtte Conseil constitutionnel boo xam ne dafa daal di niilal décret bu président de la République jëloon pour convoquer le collège électoral. Mu nekk également benn tànk ci kanam ci suñu démocratie, te bokk na aujourd'hui ci li koy mandargal mooy xeex boobu nga xamante ne depuis le début, avec la présidente Anta Babacar, daal dinañ ko taxaw sur le terrain ba tey jii mbir yi agsi fi.
Léegi dogal bi, li ñu wax moo di ne ñi ko seq nañ toog waxtaan ngir ñu fixer beneen datu élection dans les meilleurs délais. Yéen, lu ngeen di wax, lu ngeen di proposer ci wàllu woowu, lan mooy meilleur délai bi pour yéen, app bi gën pour amal élection yi?
Bien sûr, xam nga, au niveau de la décision bu Conseil constitutionnel àtte démb, dañoo wax ni que bàyyi nañ par rapport au choix de la date. Ils ont laissé ça tey jii nii aux autorités compétentes. Ah, autorité compétente nag, tey jii suñ doon xool au niveau du jargon juridique, mën nañ wax ne tout simplement que candidats yi ñoom ñooy les premières autorités compétentes par rapport à cette situation. Donc il faut que ñoom ñëpp ñu mën a xool ban date lañ koy war a mën a dëgmal. Waaye date bi nga xamante ne moom foofu noonu ñun lañ taxaw mooy il faut que élection yi ñu daal di koy organiser au plus tard avant le 2 avril.
Léegi ci dialogue bi, est-ce que noppi ngeen bokk ci dialogue bi bu président woote ngeen dem teew waxtaan ci mbir mi?
Waaw, tout d'abord loolu dafay laaj diisoo. Waaye tamit pour ne pas danser plus vite que la musique, loolu dafay laaj waxtaan. Waaye loolu noonu suñu ci activé, incha Allahu rabbi, président Anta Babacar dina génn.
Mais pourquoi cette langue de bois? Koo wax rek mu ne la il faut que dañ ciy waxtaan, da ngay dem, damay dem wala du ma dem kay, leer na.
En fait, ce n'est pas du langue de bois, parce que xam nga situation bu réew mi toll aussi dafa nekk situation boo xamante ne dafa délicate. Bu ñu fàtte aujourd'hui tey jii moor yi am yëpp fan yi weesu, te combat bu daal di am solo, dañoo taxaw temm sur le terrain, daal di défendre notre constitution, daal di également défendre Sénégalais yëpp. Ñëpp gis nañ ne engagement bu président Anta Babacar bu ñu ko arrêté le dimanche 4 février. Donc ce n'est pas nekkul situation boo xamante ne dañ koo war a soofantal, lu am solo la, te lépp li nga xamante ne dafay am foog mu ànd ak xel ak xalaat. Parce que démocratie tey jii nii teg nañ benn tànk ci kanam, waaye itam il faut toujours être prudent, parce que wax dëgg fa neex Yàlla, depuis des années gis nañ fi lu bëri. Donc loolu yëpp waxtaan lañ laaj, mais li ëpp solo muy présidente Anta Babacar ak l'Alternative pour la relève citoyenne, lenn moo leen tax a jóg, mooy avancement ak ndëgërlaayu suñu démocratie.
Jërëjëf Abdou Wahab Niang, bokk ci mouvement ak bu Anta Babacar Ngom. Wéy ba léegi ci édition spéciale bi, ànd ak madame le premier ministre Aminata Touré. Madame le premier ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow bokkoon nga ci candidat yi nga xam te ne dañ leen téye, ñu wax sa candidat spolié gannaaw parrainage bi. Tey jii ñu dox waxoon dàq wote yi, Conseil constitutionnel ne àndu ci ndaxte dëppoowul ak yoon, tax muy sàkkuñ autorité compétente yi ñu waxtaan ngir beneen date ci élection. Yow, dogal boobu noo koy jàngate?
Li Sénégalais yi doon xaar ci ñoom moom la ñu def, maanaam wax li méngoog yoon, parce que ñëpp xam nañ ne président Macky Sall la mu defoon après assemblée parlement bi, Assemblée nationale feelu ko ci, dëppoowuloon ak yoon. Kooku jaruloon sax xarañ ci droit pour mën a xam ne lii yëpp tegul woon ci yoon. Donc Conseil constitutionnel dafa delloowaat rek mbir yi ci yoon.
Allo, madame président.
Doon na doon.
Daf mel ni am tuuti réseau ak madame premier ministre, ba mu ne déplacé wu tuuti rek, réseau bi déggin wi gën mën a leer. Madame le premier ministre.
Oui.
Waaw, léegi acca yeggali.
Waaw, li ma doon wax rek mooy.
Ni ngay demaat, réseau bi la.
Conseil constitutionnel, li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom, moom la def. Am li nga xam ne mooy.
Réseau bi mooy daw. Boo mënee déplacé wu tuuti rek, parce que day dem di ñëw.
Waaw.
Waaw, ayca.
Ne li am conseil constitutionnel ne moom
Ba léegi leerul. Xam naa ba nañu ma woowaat, dinañ ko woowaat madame le premier ministre Aminata Touré, réalisation bu ñu ko mënee woowaat ngir ñu wéyal waxtaan wi ak moom. Bata laata loolu kon dañuy wéy wax nag ci lu soxal li nga xamante ne nag mooy beneen xibaar bi di ay nit ñu bëri ñoo xamante ne ci Pastef la ñu bokk, kilifa yu bëri bokk ci Pastef, ñu daal di leen di bàyyi ñu génn kaso. Bokk na ci ñooñu maire bu Kër Massar, moom nag Bilal Niang, Bilal Sané, Bilal Diatta. Moom nag génn na gannaaw ay weer weer yoo xamante ne mi ngi woon ci kaso bi, daal di ne génn kaso tey jii. Aminata Ba lañ ci àndal ci génn kaso ki nga xamante ne mooy Bilal Diatta di maire bu Kër Massar Nord. Moom nag génn kaso tey jii, bokk nag ci nit ñu bëri ñu bokkoon ci Pastef yoo xamante ne génn leen tey jii. Aminata Ba lañ ci àndal.
Ginnaaw 11 weer bi mu ko defee ci maison d'arrêt bu Rebeuss, maire bu commune bu Kër Massar Sud, Mohamed Bilal Diatta, daal di nag mujjee jot ab liberté ma niki aljuma bi. Mu bokk ci ñi ñuy woowee détenu politique ñi nga xamante ni dañoo daal di am ab liberté provisoire, nekk nag soulagement bu mag ci ay proches am ak itam ñi liggéey ci municipalité bi. Ñu fas yéene ko teertu niki tey ji ci ngoon ci rond-point bu Kër Massar. Ci fàttali, Mohamed Bilal Diatta ñu ngi ko toppee atteinte à la sûreté de l'État, woote fitna ak yeneen. Lu ñu jàppoon maire bu commune bi juróon nag ay gàllankoor ci ni institution municipale bi doon doxee, ay arriérés de salaire ak ñàkk jox subvention école yi, nekk situation boo xamante ne nag dafa tax ba conseil municipal bi daal di amaloon ab remplacement provisoire maire bi ak premier adjoint bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Tey nag mbooloo mu takkoo takku ñoo daal di woon fëx dem fële ca kaso bu Rëbës di yaakaar nag seen mbokk mën a génn. Ñoom nag, gannaaw bi nga xamante ne démb ba léegi ay nit ñu bëri ñu ngi leen di bàyyi, rawatina ñu bokkoon ci Pastef, jàpp leen ci xew-xew yi fi amoon. Reportage foofu ca kaso bu Rëbës, Salimata.
Non, doo ko xam, doo xam maanaam ñan la ñun ñi ci biti.
Les allées qui mènent à la maison d'arrêt de Rebeuss méconnaissables.
Waaw, mais dañ ko bàyyi incha Allah. Dañ koy bàyyi.
Doo xam maanaam ñan la ñun ñi ci biti.
Yoon bi jëm kasoy Rebeuss nii ñu ko gisee tey tàmmul mel noonu.
Waaw, mais dañ ko bàyyi incha Allah. Dañ koy bàyyi.
Kan lañu jàpp?
Sama doom, sama doom.
Fii nag waajur, xarit, mbokku parti ñëpp dajaloo ngir xaar ñi ñu ni dañuy génn ñu bàyyi leen. Soxna si fii la fanaan.
Ñu nekk ñoom ay góor, moo tax tey bu ñu nee dañuy génn, ñun dañuy bàyyi li ñu doon def. Man fii laa fanaan, 2 heures du matin laa egsi fii. Bi ma ñëwee, ñu ne suba dañu war a bàyyi 50 nit, dama continuer mbaar bii fi laa fanaan te ñibbeeguma sama kër.
Waa ji nag moom démb ci ñi ñu bàyyi la bokk, mu ni rëcc wut li weesu, li ci kanamam lay xool, xeex bi day wéyandi.
Doo yëg métit, ñun mënuñu woon yëg métit, surtout ñun mii nga xamante ne ay 8 mois nañ fi def, 10 mois, ndax bu ñu bàyyee xel si suñuy morom yi nga xamante ne ay force spéciale nañ leen jiiñ, muy ñoom Assane Dramé, ñoom Aziz Niang, ñeneen ak ñeneen, sama mag bi di Ami Dia nga xam këram nañ ma jàppee ay commando, ñoom Famara, ñu def fi ay 19 mois.
Libération yi démb ba léegi mi ngi am. Soxna si jóge fu sore ñëw yaakaar gis doomam bi nekk ci kaso bi ñu bàyyi ko.
Man dama ne woon ne sax nañ ko bàyyi, man ma futtee ko dugg ci kaso bi, parce que sama doom boobu mooy sama yaakaar, man moom laa yaakaar. Ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi, deful dara. Waaw, ma ñëw fii nii waaye génnewuñu ko, bàyyiwuñu ko, te man kooku mooy sama kër daa fay carrément, kooku moo ma yor sama dépense.
Bu ñu sukkandikoo ci responsable parti bii di ñu xamal ni dañ leen wax ni lu ëpp 200 détenu dinañ leen bàyyi tey, looloo tax ñu ñëw taxaw ngir bu ñu génnee ñu tatagal leen.
Waaw, loolu de lañ ñu wax démb, ñu ne dinañ bàyyiwaat tey tamit 250 personnes. Ñu ngi taxaw di xaar nag fii ba ngoon rek, heure bu ñu leen bàyyee ñu ànd ak ñoom, accompagner leen ba ñibbi seen i mbokk.
Ñiy def at, ñiy def 10 weer, ñu ni nag yëf yi du fi yem, dañuy yóbbu fi mbaxane doone benn ngir ñu wax leen ñoom lan lañ leen yabee ba tëj bu leen neexee ba mu leen soobee tamit ñu génne leen.
Salimata Aw àndaat ak madame le premier ministre Aminata Touré, amoon sànq ay jafe-jafe ci wàllu téléphone bi. Madame le premier ministre, gannaaw bi ñu ne jégalu, dañuy wéy wax ci wàllum conseil constitutionnel mu sàkku ci ñi nga xam te ne ñoo ko seq, rawatina kilifa yi, ñu xool ci ni mu gën a gaawee dans les meilleurs délais ñu amal wote yi. Loolu ban jàngat nga ci def? Lan mooy date bi gën pour amal wote yi nga xam te ne jàppoon nañ ko 25 février?
Waaw, balaa laata loolu kay ma masawu ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon ay weeri weeri weer, ñu ci bëri voilà demuñu sax ba ñu présenté leen juge ba noppi bàyyi leen.
Ñooñu dama leen di masawu vraiment, wax ne dañu ci seen droit lañ leen tooñe, ndax nit boo ko tëjee lu yàggee noonu, xanaa di nga ko présenté juge, wax li mu def, waaye yeewu rek génne ko. Waaye ñu ngi leen di masawu ñoom it, ñoom ñëpp.
Lépp.
Waaw, la nga wax mooy fi nga xam ne fa la ñu war a jëm, mooy am datu élection. Le 25 la ñu waroon dem ci élection bi. Li Conseil constitutionnel def mooy dafa weddi président Macky Sall ci li mu doxale woon élection yi, weddi it Assemblée nationale ba jëloon loi boo xam ne méngoowul la constitution. Kon ñoom it dañu rafetlu seen taxawaay, ndax loolu lañ doon xaar ci ñoom. Sénégal yëpp loolu la doon xaar ci ñoom. Donc man li ma jàpp mooy li nga xam ne moom la ministère de l'Intérieur war a def mooy woo représentant candidat yi, ñu dal di gaaw juboo ci date bi nga xam ne, maanaam bés bi nga xam ne ci élection yi moom lañ koy teewal. Ñu bàyyi xel aussi ne deuxième tour mën na am. Loolu mooy li ñuy xaar ca na mu gën a gaawee. Sénégal yi xam kañ la ñuy dem wote ji ba am président bu bees. Loolu yi am solo lool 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 lool, ndax loolu la conseil constitutionnel wax.
Laaj bi di ne est-ce que techniquement fii ak le 2 avril daañu fi mën a amee amal élection? Parce que tamit ay deuxième tour mën naa am, lu nekk mën naa am. Est-ce que techniquement délai boobu mën nañ cee amal woote itam?
Ah waaw, loolu kay mën na nekk. Loolu du lu ñuy laaj. Kooku boo xoolee bés yi, 2 semaines de campagne dem élection, 3 semaines de campagne dem élection, ensuite dem 2 semaines de campagne am wote final. Bu fekkee ne deuxième tour day am, loolu lépp xaj na fi, xaj na fi. Nañu toog organiser ko, ndax Sénégalais yi nag li ñu bëgg mooy jàll ci leneen, mooy fan seen président jàllaat ci leneen, ubbiwaat ay buntu yaakaar, lii yëpp mu féete ñu ginnaaw, ndax ñëpp a sonn fi mu ne nii, ndax politique kenn du ko dundee. Waaw, kon loolu la ñuy xaar, loolu la Conseil constitutionnel wax Macky Sall. Macky Sall na wax ministre de l'Intérieur ñu woo représentant candidat yi, juboo ci ab date, bu ko defee ñu dal di dem. Li ñuy wax organisation matérielle, ay bulletin kii yëpp, xanaa ñu élection yi le 25 février la waroon a am. Kon loolu lépp xaj na fi. Voilà, amut leneen loo xam ne lii war nañ ko fee def leneen lu dul ci diggante bi organiser élection bi, moo xam premier tour la wala ñaari tour la, loolu lépp xaj na ci biir ci léeg le 2 avril.
Yow sa position par rapport au dialogue moom fësal nga ko bu dul benn di ñaar, ndax ba léegi fi nga taxawoon, quelle que soit la situation, dialogue wala toog ak Macky Sall moom boole woo ko ci programme.
Amatul li nuy dialogue. Dialogue moom, bu Macky Sall demee ba ñu am beneen président, ci la dialogue di am sens pour man. Ndax li ñu war a waxtaane nag bari na, ndax lii fi xew moom dañuy ñaan mu bañ fi amaat. Loolu nag dana laaj waxtaan, waaye nañu dem élection ba noppi, ndax président Macky Sall fi mu jaar ak ñun ñii ñëpp ak Sénégalais yi, dem naa ne li nga xam ne moom lañ koy ay rek mooy na organiser élection yu jaar yoon. Fichier bi mu doon fichier bu loolu aussi dafa doon loo xam ne lii lu ama am solo la. Bu ñu naan électeurs yi réer nañu, gisuñu, loolu yëpp fichier bu jaar yoon lay doon, ñu génne ko, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy représentant candidat yi, ñu am bés boo xam ne dañuy dem élection.
Jërëjëf.
Loolu mooy discussion bi. Dialogue national, loolu après président Macky Sall lay doon. Moom li nga xam ne lañ koy laaj mooy na organiser élection, dem, ñun ñu toogaat ñun suñu biir entre Sénégalais, xool nag ni ñuy lijjantee suñu justice bi. Wax naa sànq xale yi nga xam dañ leen téye ay weeri weeri weer, bàyyi leen ñu dem. Dootuñu jël justice di ko dóor ci ay opposants. Fexe ba xale yi di jël géej gi, ñu seet programme yi nga xam ne mooy tax ñu téye leen fii ci dëkk bi. Seet aussi sunu xaalis bi, guerre bi, nu koy xeexee ak yu ni mel. Loolu dafa laaj waxtaan wu yaatu. Waaye du moom mii dem moo koy organiser. Nanu bàyyi président bi ñuy fal mu organiser dialogue boobu, ba ñun ci sunu wàllu bopp Sénégalais yi ñu juboowaat sunu biir, continuer aussi, voilà, doxal sunu réew.
Jërëjëf madame le premier ministre. Mu nekkoon Aminata Touré, nekkoon fi premier ministre. Ba léegi ci wàllu woowu, waa CEDEAO génne communiqué di wax ne nag ñoom dégg nañ ak xam dégg nañ dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko ci wàllum wote yi. Ñu ñaax ñi ko seq ñëpp ñu toog waxtaan, fexe daal ba jëfee dogal bu Conseil constitutionnel. Woon tamit ñu gën a ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, ni mu gën a gaawee ñu daal di amal ay woote ci anam yu leer te jaar yoon. Waa CEDEAO génne communiqué ci mbir moom te Ziguinchor moom tamit mbir mi lan la ñuy waxtaanee, wàllum dàq wote yi. Ñi nga xam te ne ñoo seq géopolitique bi, ku nekk nag na nga gisee dogal bi nga xam te ne Conseil constitutionnel jël na ko. Lamine Ba.
Dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko niilal décret bi nga xam ne président de la République jëloon na ko ngir dàqal li nga xam ne moo di élection yi, waa coalition Diomaye Président ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Djibril Sonko moom mooy coordonnateur coalition boobule fii ci Ziguinchor.
Conseil constitutionnel deful lu dul li ñu daan xaar ci moom, li ñu yaakaar ci moom, li ñu mës a yaakaar ci moom, ne moom war na am taxawaayu jubal, taxawaayu bañ bépp doole président de la République ak gouvernement bi, bépp doole bu ñu bëgg a jaay askan wi. Donc conseil constitutionnel, taxawaay boobu lañ doon séntu ci moom. Donc taxawaay boobu la taxawee ci dossier boobu ñuy wax, donc maanaam ci dàqal élection bi Macky dàqal ba 15 décembre.
Ci wàllu nguur gi nag, ñoom jàpp nañ ne jamono ji opposition bi am na ay firnde yu leer ne li nga xam nag moo di justice bi kenn moomu ko, ni ko opposition bi defaral di ko waxee. Dibor Faye.
Li nga xam ne moom moo xew muy décision conseil constitutionnel wane na ne vraiment suñu dëkk bi dëkku démocratie, dëkk boo xam ne am na séparation des pouvoirs. Li nga xam ne nag moom la président amoon comme intention vraiment bu tax mu abrogé décret bi nga xam ne moom moo convoqué corps électoral bi, mu am aussi une autre loi boo xam ne dañ ko indi Assemblée nationale pour reporter l'élection présidentielle. Loolu yëpp vraiment suñu bëgg-bëgg la woon, li nga xam ne dañoo gis ne loolu moom moo gën ci réew mi. Mais conseil constitutionnel gis na ne loolu dëppoowul ak li nga xam ne moom mooy charte ndaw réew mi, mënuñu lu dul nangu ko.
Waa Parti démocratique sénégalais ñoom nag amee xol bu jeex tàkk ci dogal bi nga xam ne conseil constitutionnel def na ko. Omar Sadio de responsable PDS ci Ziguinchor.
Xaw a jaaxal nit ñi, waaye ci genn wet ñun ay politiciens lañ, min nu yëf yi di demee, xam tuuti droit, xam ne lii bett ñu, ndax ñoom dañ nekk ci li ñuy wax ni mooy xàjjale gi nekk diggante exécutif, législatif ak judiciaire. Ñoom seen rôle lañ nekk, waaye ñun dañuy jàpp rek ni candidat bu toll ni Karim Wade ak li mu wone ci réew mi, njàmbaar gi nekk ci moom, yar gi nekk ci moom, xam-xam gu rëy gi nekk ci moom, wax dëgg Yàlla mu bañ a bokk ci élection présidentielle Sénégal, loolu njuumte gu rëy la. Karim dañ ko tëjoon ci loo xam ne ay caaxaan la, Sénégalais doxatu ñu xam nañ dëgg li ñu génnee ko réew mi, waaye waay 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 nañ ko bàyyi ngir Yàlla mu ñibbi si réew mi si jàmm, loolu la ñuy ñaan, bokk ci élection jongante yi.
Dogal bi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko nag démb, acteur politique yi nag ku ne ak ni ñu ko gisee fii ci Ziguinchor. Bu dee ñenn ñi jàpp nañ ne décision historique la, ñeneen ñi ñoom seen xalaat mooy écarter adversaire politique moo gën a tax a jóg juridiction bu mag boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ci dogal boobu nag kilifa yi PDS yi ñoom bëgguñ ci àddu. Li nga xam ne moo di ne fii ak ngoon ne daañu génne ak communiqué ngir joxe ci taxawaayu ak gis-gisu parti bi di PDS ci mbir mi. Mu nekkoon kon pàcc bu yaa édition spéciale ñu jagle woon ko kon li nga xam te ne mooy dogal bu conseil constitutionnel jëm ci wàllum wote.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës di wàllum beach soccer, suba footballu tefes ak suñu gaynde yi nga xamante ne tey la ñuy amal seen jongante bu njëkk. Sénégal di daje ak Biélorussie tey ci ngoon ci 15h30. Ñoom nag am nañ yaakaar gu rëy ki ne daañu daan équipe bu Biélorussie bi ñuy dajeel. Leeri leeg ndaw RFM foofule ca Dubaï di Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amalee aw wàccaay ca Dakar lu toll ci ay weer, jeexale kook ñaari jogante xaritoo fii ci Dubaï, kay tàggat gayndeg beach soccer yi di ñu xamal ne équipe am noppi na ngir dugg ci mondial gile. Mamadou Diallo.
Préparation bi déjà ñu ngi ko commencé woon Dakar pendant 4, 5 mois, 6 mois même. Ñu ñëw fii aussi tamit 10 jours avant, jéem si am ñaari match, match am importance, match yoo xam ne xale yi wane si fulla ak fayda, xarañ te tëgg. Une préparation bu baax la ñu def daal. Donc comme niñ koy waxee rek, pare nañ pour jouer mu neexee kii may.
Lu jëm ci joganteem gu njëkk nag, Sénégal Biélorussie la ci daal di dajeel, mu di affiche ba ñu gisoon ci deuxième journée phase de poule mondial 2019 bi nga xamante ni Sénégal ko ci daanoon 7-2. Waaye nag capitaine gaynde yi di ñaax ay naataangoom ñu bañ a topp résultat boobule ba naagu. Alseyni Ndiaye.
2019 ak 2024 du benn, donc lu bëri xew na ci diggante bi, mais kon dinañ ñëw ak engagement ak détermination, jéem a def le tout gagner suñu premier match nga xam ne dina mën a tax équipe bi du am doute pour match yeneen yi di ñëw incha Allah. Di ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulilahi rabil alamin, di wax peuple Sénégal bi bu ñu fàtte ci seen i ñaan incha Allah.
Kay tàggat gaynde yi moom it li nu mel la xamle. Mamadou Diallo di ñaan joueur mi ñu amal dugg si gu rafet te bàyyi xel bu baax ka ñuy dajel di Biélorussie.
Parce que Belarus bokk na ci meilleure équipe monde yi, dañuy am respect ci moom, mais duñu am complexe. Yenn équipe yi ñoom ñoo ñuy tiit, mais ñun duñu leen tiit. Mais donc ak lu munti am aussi, nañ rester calme, rester modeste, humilité boobu am solo, prêt pour dem tous les combats sur le plan tactique et sur le plan discipline, indi suñu fort li ñu mën a indi, suñu jeu li ñu mën a, incha Allah Yàlla mun nañu si may ndam.
Sénégal Biélorussie niki tey jii lay doon bu 15h30 jotee ci heure Ndakaaru. Mu newoon Soda Thiam Fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, lu soxal ba léegi Coupe du monde bi ci soccer boobu nag, démb Égypte di beneen réew Afrique ba fa teew, ñoom nag waa Émirats arabes unis mi dalal jongante yi ñoo leen dóor 2-1, 2 bal ci 1. Football ci saison yi ak championnat yi ci Europe ak championnat bu France Ligue 1, 22e journée bi tey jii ci bu 20h jotee, Lyon mooy dalal Nice. Ci Espagne, lu soxal 25e journée bi, Villarreal mooy daje ak Getafe, match bi 20h lay doon. Naka noonu tam ci Italie, 25e journée la ñuy joué, 18h Torino mooy daje ak Lecce. Beneen match bi 20h lay doon diggante Inter de Milan ak Salernitana. Ca Allemagne, 22e journée bu Bundesliga, 19h30 Cologne mooy dalal Werder de Brême.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel ñooy bomb ci yéenekaay yi. Seen dogal bi ñu joxe démb mooy mbambu ci journal yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel kase nañu décret bu Macky Sall bi ba noppi delloo ko coow li. Nee nañu élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février 2024, ñu dàq ko, bëggoon ko yóbbu 15 décembre 2024. Loolee mënut a nekk ndax dëppawul ak constitution bi. Ñu ne constitution bu Sénégal ni muy bañee ko wàññi mandat njiitu réew mi, noonet lay bañee ko ko yokk. Ñoom juróom-ñaari sage yi dolli ci ne kilifa yi gàllo organiser élection yi nañu taxaw ci organiser ko ci délai bu gaaw. Vox Populi nañu juróom-ñaari sage yi annulé nañu dogalu président Macky Sall bi jëmoon ci reporté wote présidentielle. Nee nañu processus électoral bi ñu tàmbale woon ci réew mi nañu ko bàyyi mu wéy. Décret bi njiit réew mi jëloon mu doon abrogé convocation bu code électoral bi, Conseil constitutionnel annulé na ko ndax nee nañu fa ñu ko teg du fu wér. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu mooy juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel kase nañu lépp. Enquête dina kay ne ko décret ba la ñu kase. Nee nañu élection yi mënu su ko def ci date boo xam ne dafay fekk mandat njiit réew mi jeex. Nee nañu date bi ñu jàppoon mu di 25 février, li ci des xat na xat goo xam ne mënee su fi organiser ay élection, ba tax na ñoo ngi sàkku ci kilifa yi ñu jàpp beneen date nu mu gën a gaawe. Walf Quotidien bind ne les sages cassent tout, maanaam Macky Sall la mu mooloon ca décret ba lépp la ñu toj. Te mu ñu ne ko teg ci weddi Macky Sall ba weddi waale Assemblée nationale mi woote woon loi bi. Point Actu nañu Conseil constitutionnel rejeté na décret bi Macky Sall defoon, rejeté loi bi député yi woote woon ci Assemblée nationale. Direct News ni mu jàngate mbiri ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy Conseil constitutionnel dafa fayu, jël na rewansam. Li am ba des, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Conseil constitutionnel yi réew mi doon déglu wax nañu démb. Li ñuy wax mooy reporter élection présidentielle yi mënut a nekk. Soleil national ne ko nekk na kay, élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du mën a am ci date boobe. Li waa Conseil constitutionnel wax mooy nañu xoolaat beneen date nu mu gën a gaawee ngir organiser ci wote yi. Source waa nañu temuy lu wér. Wax ji mooy élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février du am. Mi ngi ñuy wax it moom journal bi nañu décret bi président Macky Sall defoon ngir reporter élection présidentielle yi, Conseil constitutionnel taxañ na ko ba mu jekk, sànni ci sën ba yóbbu mbëbës. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ñooy juróom-benn juge yi. Bés bi Le Jour ne ko effectivement juge ci Conseil constitutionnel juróom-ñaar lañu, waaye juróom-benn yee ñoo signé, ndax magistrat Cheikh Ndiaye bokkul ci ñi siège. Li ko waral, journal bi nee nañu mooy tuumay corruption yi ko waa Parti démocratique Sénégal di toppee ak plainte gi mu plainte ñi koy tuumal mbirum ger. Ki gën a perte ci yëf yi, bés bi gis na ne mooy Karim Wade. Journal la fa mel ne ku naan ko ak Macky Sall, ndax décision bi waa Conseil constitutionnel joxe, Macky Sall da cee mel ne ku ñu sotti ndox mu sedd. Boole ceekit moom président, journal bi gis na ne wéet na lool ci li mu nekk guddi ñu toll. Abdoulaye Sow ni ci xët mu njëkk Source A muy lu mënoon a ñàkk. Abdoulaye Sow di responsable parti APR ca Kër Massar, Source A nee nañu ab conférence de presse la doon def démb ngir wax li mu xalaat ci li xew ci réew mi. Fa la ñaawloo doxalinu ñi waroon a taxaw défendre Macky Sall te kenn déggu leen fenn. Abdoulaye Sow ne bari na ci réew mi ay nit yoo xam ne bu ñu déggee monsieur le ministre baa ñu dégg monsieur le directeur général, Yàlla ak président Macky Sall moo tax, waaye ñu bari ci ñoom fayuñu naar bi xoromam, ndax ñoo ngi songu président Macky Sall, di ko attaqué ak di ko alde alde nu ne. Ñi waroon a taxaw défendre ko tey kenn gisu leen, ñoom ñëpp a daw làqatu ji. Abdoulaye Sow ne ci journal bi li may xelal Ousmane Sonko mooy na nangu loxo waxtaan bi Macky Sall tàllal ngir jàmm ak njariñi réew mi. Ñi ñu jàpp ci réew mi te tàmbali di leen libéré, Sow Abdoulaye nee na bu dee mooy indi jàmm ak dal ci réew mi, jar na ko. Ñu jaare fa dem ci xët mu njëkk journal Libération mi xëy di ñu xibaar libéré gi ñuy libéré ñi nekkoon ci kaso bi te ñu tudde leen ay détenus politiques. Ñi ñu jot a libéré, libé mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la. Mi ngi ñuy xamalit ne mbir yi mu di libéré gi du yam ci ñoom rek, ndax am na ñeneen ñu ñu war a libéré tey ci àjjuma ji.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, mu nekkoon kon édition spéciale bi ñu jagleel xew-xew bi di dogal bi Conseil constitutionnel joxe démb, jëm nag ci gàntal li président bëggoon ñu dàq wote yi, ak naka noonu tam Assemblée nationale jaaree ko ci proposition de loi boo xam te ne waa PDS ñoo ko defoon. Loolu yëpp noonu kon Conseil constitutionnel gàntal ko, sàkku ci nu mu gën a gaawee ñu amal élection yi. Kon El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, ñuy gërëm Abdou Thiam nekk ci production, naka noonu tam dellu di gërëm Anna Rocha, chef d'édition, Seydou Nourou Ba, Nafissatou Sila, nag Koumba Sandiane Faye ci réalisation bi. Ci kanam tuuti, yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Du nouveau Sénégal, DSL vous présente la grande marque Tekakila, une large gamme d'appareils électroménagers pour faciliter le quotidien de vos foyers, mais aussi des professionnels en restauration et hôtellerie. Am nañu ay produits yu bees tàq yoo xam ne yépp ay produits innovants la, ci ay njëg yoo xam ne doo ko fekk fenn. Am nañu ay produits électroménagers yoo xam ne day togg ceeb, waaw waaw, ñu ko naan cuisseur de riz, chauffe-eau électrique, machine à café, mixeur, air fryer, friteuse, micro-ondes, four électrique, congélateur, grille-pain, poêle céramique, séchoir électrique, ay rasoir pour góor yi nga xam ne dootoo amati benn bouton, ay machine à laver ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Marque bi di Dekakila, connue à travers le monde pour sa qualité. Pour bépp information, ñëwal gaaw ci suñu showroom au 22 rue Robert Brun Dakar, ou bien nga ñëw ci suñuy showroom Inco. Wooteel 77 314 23 31 wala 77 694 75 wala 70 973 08 17 wala 77 750 32 05. DSL avec Dekakila pour rendre votre vie plus facile. CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba au niveau du rond-point Héliport. Réew mi.